Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu kon jot ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, procès Karim Wade, Papa Alboury Ndaw. Moom Karim Wade doon ko toppee diffamation, dàq nañu ko ba 12 ci weeru mars. Kii di Karim teewlu woon ca àttekaay ba foofee nag, coow ñu nimmiku ko fa. Lu fa xew, Adie Talla dina ci indi ay leeral ca kanam tuuti. Fonds de promotion industrie cinématographique, milliard bi kon taxaw na 76 ci projet de film la ñu ko fas yéene séddale. Ñi ñu tànn rafetlu kon yëf yi ni loolu dana jox gëdd ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllug cinéma fii ci réew mi. Dossier bi tey jii, wàllug wérgu yaram ñi ngi ko jagleel kon li nga xamante ni moom moo di kon allergie yi. Bu dee lu bari ci wàllug mandarga dinañu koy nimmiku. Paj mi ba tey ji kon mi ngi doon problème ci waa kër docteur ak askan wi. Tàggat yaram, classement FIFA, gannaaw kan bi Sénégal kon ñàkk na benn place. Côte d'Ivoire léegi moom moo féetee ci ñaareelu place fii ci àdduna bi, 20eel bi fii ci Afrique, 20eel bi ci àdduna bi gannaaw ba mu teel jëlee coupe bi. Algérie moom soppekuwul, yëf yi fa mu nekkoon fa la taxaw ba léegi, moom moo toog kon ci bopp Afrique ci classement FIFA. Ponk yaa ngoog ni tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu mën ko wax kon procès ci biir procès Karim Wade, Papa Alboury Ndaw. Moom Karim Wade nag moo di kon ki ko kalaame woon la mu ko doon toppee Papa Alboury Ndaw, expert bi moo di faux, usage de faux, waaye it jéem ko daal jëli kopparam, escroqué ko. Loolee nag waraloon mu yóbbu ko kon kalaame ko ci yoon gannaaw compte Singapour boobu fu Papa Alboury Ndaw ni woon Karim Wade am na ko fa. Yëf yi nag yoon daka mujjee dàq tey ji ca tribunal, waaye du ak dal kon la ñu fa nimiku woon, coowa nga fa woon. Lu fa xewaat Talla mi ngi ci ligne bi. Adiye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Adiye, kon suba si tey ji foofee ca tribunal diggante Karim Wade, Pape Alboury Ndaw, gannaaw ba ñu ko dàqee, lu waral coow li?
Waaw, ni nga ko waxee mooy que daxal nañu li nga xam ne mooy procès bi, te coow li ne woon pour li ko waral rek mooy bi ko avocat bi, bi ko président tribunal bi dàqee ba le 12 mars bii di ñëw, ci la askan wi commencé di génn d'audience numéro 3. Bi ñu génnee nag, ñi nga xamante ni ñoo fara Karim Wade commencé di yuuxu kii di Alboury Ndaw mi nekkoon ci teewoon ci dàq bi, di ko jiiñ lu ne. Wante mbir mi nu mu mujjee rek mooy que ni xeex am na fa, xawoon na fa am diggante kenn koo xamante ni moo yor kaaraange Alboury Ndaw ak kenn koo xamante ni si ñooñu Karim Wade. Donc bi mbir mi jeexee, ñu jublu ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon seetaan procès bi di ay jegeñaale Karim Wade, ñu jublu tamit ci kii di maître El Hadj Diouf di ko yuuxu. Wante xam nga maître moom, comme à son habitude rek, foofu la nekkoon di fecc, di tàccu, di ree. Donc mbir mi xaw ko def benn problème. Wante daal ngoone bu mujjantal gi, ñi nga xamante ni ñooy yor si tribunal bi indiwaat ordre bi ci biir tribunal bi. Li ñu nekk nag mooy que dossier Karim Wade mooy dossier bi nga xamante ni C11 la. À 11 heures, 11 heures bi mu tegee 13 simili lañ ko njëkk a woo. Après bi ko tribunal bi woowee, ñu ne ko Karim mu ngi ñëw. Mu ne comme mu ngi ñëw, ndax parquet bi dafa laajoon rek ñu renvoyé li nga xamante ni mooy procès bi ba le 12 mars, ci la njëkkoon a laaj. Wante comme nee nañu Karim mu ngi ñëw, ñu toog di ko xaar ba ñu jeexal dossier yu ñu waroon jugé yëpp, lu toll une centaine de dossiers. Ñu woote waat procès Karim Wade bi, Karim ñëwul. Après ñu laaj ki nga xamante ni mooy procureur bi lan la bëgg. Procureur bi ne nañu renvoyé procès bi ba le 13 mars. Dafa nekk nag laaj boo xamante ni tey la ko mus a laaj. Loola tax nag président tribunal bi nangul ko ko. Bi mu ko defee nag, ci la ñu doog a génn salle d'audience bi. Ñii di layal Karim Wade nag, lu ñu wax rek moo leen tax, moo tax Karim Wade ñëwul, dafa amoon ay 20 ordonnances yi nga xamante ne d'extraction, mooy ordonnance yi nga xamante ne mooy tax prisonnier bi di génn ci prison bi di ñëw tribunal. Nee na si 20 yooyu, 19 yi yëpp nangul nañu leen, wante bu Karim Wade bi daal lañ leen nangul. Te nee nañu nag dañuy ragal ni rek exécutif bi moo dugg ci pouvoir judiciaire bi ba mbir mi mujjul antu. Kii di maître El Hadj Diouf nag nee na moom it c'est la septième fois bi, mooy juróom-ñaareelu yoon bu ñuy renvoyé procès bi, te moom mii di layal kii nga xamante ne mooy Pape Alboury Ndaw dootu ko nangati, ndaxte procès bi dafa nekk procès boo xamante ne dina yàqal kii di Pape Alboury Ndaw liggéeyam ci lu bëri. Donc ngoone bi mbir mi jeexee, bi ñëpp a génnee, laata ñëpp di ñibbi, li nga xamante ni mooy cour tribunal bi, coow li jeexoon na, jàmm ji ñëwaat, ku nekk dem doxi soxlam. Donc daal ñu mën a xaar rek li nga xamante ni mooy mardi 10 mars, 12 mars plutôt.
Rek mooy condamné Karim Wade laata 12 mars bi, boobaa procès bi du amati benn njëriñ. Donc daal ngoone, loolu lañ fi nemmeeku si ay information, ñu nar si delluwaat rek xam naa ci kanam tuuti, Ngoone Ngom.
Adia Talla, ñu lay gërëm di la sant. Ngir nag ñu teggi loxo Karim Wade, Front patriotique pour la défense de la République ñoom nee nañ xeex bi danañ ko internationaliser, yóbbu ko kon ca bitim réew, jébaane leen. Ab bataaxal la ñu bind président Hollande waaye it président Obama. Front bi gis ni daal yoon moom fii ci réewum Sénégal, nguur gi moom moo koy wax fu muy teg tànkam. Daal nañu it ŋàññ CREI bu baax mi ñu gis ni tegul fenn ci réew muy dox ci wàllu ko justice ko Ndiaye.
Xeex bi ñeewal libération Karim Wade ak ñi mu àndal daal di jéggi suñu ay frontières. Front patriotique pour la défense de la République xaatim ab bataaxal bu mu yónnee kii di président François Hollande ak président Barack Obama.
Tenons à l'indépendance de notre pays comme à la
Indépendance suñu réew lu ñu soxal la, bëgguñu ingérence, waaye suñu amee ay jafe-jafe ci wàllu koom dañuy woo France ak Amérique. Kon nag suñu démocratie bu sooxee war nañ leen woo ñu dimbali ñu. Loolu rek moo waral ñu def lettre bu ni mel. Bu ab juge demee bay laajte ki muy àtte ne su ma la bàyyee ndax da nga ñibbi sa kër, xam nga ne loolu du yoon. Kon moom mooy wane ne kon loolu mooy wane ne condamnation moom lay waajal. Boobu la juge dafa jeng.
Alors nous sommes en droit de le dire: écoutez, aidez-nous.
Bu weesoo bataaxal boobu, ab requête bu ñu déposé ci kanamu Cour suprême ngir rek fexe ba kii di Henri Grégoire Diop daal di jógee ci CREI yi, ndaxte li ñu jàpp rek mooy Henri Grégoire dafa jeng ci bile procès.
Et il lui dit: parce que vous pensez pouvoir rentrer.
Juge bi su demee bay jàpp ne également Bibo Bourgi complice la, mooy firnde rek ne Karim Wade moom mooy coupable bi.
Que pour lui, Karim est coupable.
Front patriotique pour la défense de la République di wéy di ŋàññi lii di CREI yi. Ñoom ñu jàpp ne Sénégal ab dellu gannaaw bu metti moo fi am ci wàllu démocratie ci nguurug Macky Sall.
Ci réew mi mu mënti doon nag, ngir daal li di jàmm ji moom ñu saxal ko ak démocratie, faaw ñu respecté sañ-sañu ko askan wi. Ki ko xamle, maire libéral bu Kébémer, moom Mamadou Lamine Thiam nag doon yëkki yooyu kaddu ci marche boo xamante ni ancien UJTL yi kon amaloon nañu ko, ñu fekk ji ca diwaan ba ki di Thierno Fall.
Libéraux yi nekk fii ci diwaanu Kébémer xëy wàcc ci mbedd mi comme ni nga xamee ni rek ñoom la ko seen parti bi sàkkoo ci ñoom, muy amal ay yëngu-yëngu ci mboolem gox yi nekk ci biir réew mi. Ñoom nag ci seen doxu ñaxtu bi, li ñu xamle mooy seen nattangoo yi nga xamee ni si téye nañ leen nekkuñu lu dul ay otage politique.
Justice bu nga xam ne si amul ñenn ñu mu jàpp ñu dul waa PDS. Kon moo tax parti bi jàpp ni prise d'otage politique moo fi am bu nga xam ne si ci réew mi dañu ko diriger contre les militants du PDS, ndax ñi ñi jàpp ñëpp waa PDS lañu dugal leen ci une justice politique.
Looloo tax ba ci seen ndaje mi, libéraux yi fare fii ci Kébémer di sàkku rek ñu amal ab procès équitable jagleel ko kii di Karim Wade. Waaye nag li leen gën a soxal mooy liñ koy toppee, bu ñu ko gisul ñu daal di koy bàyyi.
Ñi war a wax nañ wax, ñi war a def justice nañ ko def, parce que su Macky Sall bëggee tëj Karim Wade pour dem aux élections, il n'y aura pas d'élection dans ce pays. Et pour cela ñun danañ ci jóg, danañ ci wax. Kii c'est une première marche disciplinée avec le collectif ak ay jeunes, mais danañ ko def dans tout le pays pour montrer à Macky Sall et à son régime de dictateur que nous n'accepterons pas la dictature.
Meeru Kébémer bi nekk itam ab député libéral, li mu sàkku ci kilifay réew mi mooy ñu fexe ba respecté li nga xamee ni si moo di droit mboolem citoyen yi comme niñ ko bindee ci constitution réew mi ngir jàmm mën a am.
Loolu moo tax lépp lu ñuy woote dañu naan nañ ñu jox suñuy droit. Woote nag suñuy droit, kuy wut say droit itam buñ la ko bëggee xañ da ngay taxaw, ndax suñuy droit dañ ko bind ci constitution bi. Moo tax lépp lu nga xam ne si dañu ko bëgg a xañ dañu ci taxaw.
Doxu ñaxtu bi nga xamee ni amal nañ ko ci biir mbedd Kébémer yi nag, ñi ngi ko amaloon ci njiital ancien yu UJTL yi ànd ceeg fédération bi, waaye itam ak mboolem section yu PDS yi nekk fii ci département bu Kébémer.
Ñu koy gërëm moom Thierno Fall. Gannaaw politique bi, cinéma ak lu toll ci 76 projet de film yoo xamante ni kon fonds de promotion industrie cinématographique dana leen jàppale. Tànneef gi nag yombul woon ci kàddu yi jëwriñ ji ñu dénk wàllu kon aada ak cosaan, waaye lu mu ci mënti doon, ñi nga xamante ni ñoom ñooy séddoo milliard booba ñu ne noppi na ba noppi bi ñu toll ni daal ñoom rafetlu nañu kon yëf yi. La ñu gis mooy dana gën a jox dignité ñi yëngu ci wàllu cinéma. Fatimata Ba.
81 projet de film la kuréel bi saytu fonds de promotion pour l'industrie cinématographique jotoon. 76 ñoom la ñu ci tànn, ñu nar a nag bénéficier wu ci koppar yooyu le. Jëwrin bii di Mbagnick Ndiaye ne tànneef bi yombutoon.
En trois collèges lañ ko defoon, trois collèges yëpp, collège long métrage, court métrage, série télévisuelle. Bi ñu paree, comité de lecture bi mu paree daf ko jox Comité de sélection bi pendant 2 weer, 3 weer nekk na di xool projet de film yi, lire na ko et résultat yi moom lañ leen doon jox tey.
Omar Sall nekkoon producteur bu tey bu Alain Giresse jëloon Étalon d'or de Yennenga, moom nag ñetti film yi mu déposé woon yépp daanaka financé nañ leen. Mu ne nag am na leneen sax lu mu doon xaar.
Ñetti projet yëpp nangu nañ ko, mooy bu Xarjata Puy bu RTS, Élan brisé, une place dans l'avion bu Xarjata Sow ak Xale bu réer bu Abdou Khadre Ndiaye. Donc loolu dañ say sant, même su fekkee que ni bon ni ñu ko defee wala ni ñu ko séddee kontaanuñ si, ndax du ñu nekk producteur yoo xam ne ñoo ngi nekk en activité, produire ay palme pour suñu Sénégal, am si ay difficultés, déposer suñu projet, buñ ñu yokkulul waruñu nu delloo ginnaaw.
Rêve de Laetitia bu benn jogoy béy moom 100 million lañ ko jagleel. Mu jàpp nag ne loolu day delloo rek cinéaste yi seen dignité.
Su ma demee di uti xaalis feneen ci beneen dëkk, maanaam ma dem France wala Angleterre wala Amérique, du ma ñëw ak loxo neen. Damay ñëw ne leen sama waa dëkk jox nañ ma 100 millions, léegi man lii moo ma dese, lii laa bëgg, lii laa bëgg. Mais bu njëkk ba da nga daan ñëw doo am dërëm, ñëw mel ni kuy yalwaan. Donc ça veut dire bu ñu ko wax ci tubaab, day tax suñu dignité day dellu si quoi.
Koppar yi dinañ ko jot lu yàggul dara. Bu dee long métrage la, 100 million lañ lay jox, court métrage 50 million. Am na itam aide à la production ak aide à la finition. Loolu yépp nag ngir jàppale cinéma bu Sénégal.
Carte étudiant léegi mënees nañu ko jot ci benn bés. Bokk na ci yeesal yi nga xamante ni mën nañu ko fii ci daara ju kawe ji, université Cheikh Anta Diop, ci mbindu mi, inscription yi. Kon recteur bu université Cheikh Anta Diop, professeur Ibrahima Thioub, moom nag janoon na ca démb ak waaye taskatu xibaar yi, wax ci réforme yu bari, naka noonu internet boo xamante ni foofee léegi ñëpp étudiants yi dinañu ca mën a jot it ak lii di kon programme Wi-Fi pour tous. Cheikh Tidiane Dione moo fa teewoon.
Ma carte en une journée nekk pexe boo xam ne ñii di waa rectorat ñu ngi koy teg ngir kii di étudiant bi mën a inscrire ci benn fan. Dina nekk carte yoo xamante ne ñii di étudiants yi nañ ko mën a utiliser ci ay services yu bari, waaye tamit day nekk benn carte boo xam ne dañ koy am ba abadan.
Nous l'avons démarré le 19 janvier.
Projet bu ni mel ñu ngi ko dooroon 19 ci weeru janvier bi ñu génn. Mu war a doon projet boo xamante ne étudiant bi mun naa am lii di kartam ci benn fan. Ci benn guichet lay taxaw, lu tolloog 10 minute rek ñu daal di koy jébal li nga xam ne moom mooy kartam. Ci jamono ji nag lu tolloog ci 16 185 nouveaux bacheliers ñoom jot nañ ci inscrire, te leen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo war a inscrire yëpp toll nañ ci 21 533.
Orienté à l'UCAD.
Ak kii directeur bu université Cheikh Anta Diop moom sax di ci yokk ne jamono ji amul benn tardé goo xam ne mën nañ ko nemmeeku foofee ci université Cheikh Anta Diop ci atum 2014 2015 gi, gannaaw ba nga xamante ne yenn ci ay institut ak ay école sax jamono ji ñu ngi jeexal seen pàcc bu njëkk.
Il en est ainsi habituellement.
Comme niñ ko xamee rek ci yenn ci ay école ku ci mel ni EBAD, ñoom sax lii di seen premier semestre daanaka li ñu jeexal ko, ndax ñoom dañoo tàmbali woon seen programme niñ ko tënkee woon ci njëlbeen ci agenda bi. Ñii tamit di waa CESTI ak waa INSEPS ak ENCPT.
Et institut.
Beneen bees bees gu ñu mën a nemmeeku foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom mooy Wifi pour tous, daal di nekk ab programme boo xamante ne képp ku nga xamante ne da nga nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar di nga mën a am accès ci internet.
La connexion
Lii di accès internet, maanaam liggéey ak internet, nekk na loo xamante ne am na solo lool la ci ñii di étudiants yi ak ñi nga xam ne tamit ñoo leen di jàngal, ndax jamono ji mun nañ ne am nañ lu tolloo ci 310 mégabits par seconde, moom mooy internet bi nga xam ne moom moo disponible fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Byte par seconde.
Ba tey kii di Ibrahima Thioub moom mu ngi xam ne am na beneen programme cadre bi boo xam ne ñu ngi koy taxawal, te li ko tax a jóg moom mooy amélioration générale ci wàllum performance. Képp koo xamante ne da nga nekk ci université di nga mën a liggéey te doo am benn.
Cheikh Tidiane, espace UEMOA ngir nag aar alal ji nga xamante ni moom moo fi nekk. Loole nag faaw kon jàmm daal di fi sax. Loola waral ñu taxawal opération bi ñu jub duppee chantier de la paix de sécurité, jàmm ak karange. Kon ci boobee espace dirub 3 fan nag kilifa yi ñu ngi ci lëlu. Tey jii kon amal nañu ci ndaje, suba jàpp nañ ci beneen, bu boobaa ci kilifteefu président Macky Sall lay doon. Lu ñu fa tënk tey jii, Fatou Bintou Konté moo ñu koy nettali.
Naam, koom-koom moo ko tax a jug. UEMOA ëmb 8 dëkk ci Afrique de l'Ouest dafa fas yéene dugal ci wàllub liggéeyam li jëm ci kaaraange ngir gën a suqali ay dëkkam.
Mën naa wax intégration économique, intégration monétaire, mais tant que toppatoowuñu luy xew ci biir réew yi, tant que toppatoowuñu ay guerre yi nga xam ne mi man am ci diggante réew yu bokk UEMOA, Wala ay instabilité yi nga xam dana am ci réew yi seen biir réew, lépp li nga xam ni daan ko taxawal comme programme affaire intégration du mën sotti. Donc loolu moo tax ñu dugal beneen volet bu bees ci liggéeyam, mooy paix ak sécurité.
Ci diirub 3 fan ñu fas yéene waxtaanee fii ci Sénégal lépp lu jëm ci wàllub jàmm ak kaaraange ci yile réew. Tey nag ministre yi fas yéene woon a daje nar a tënk ab document wax ci lépp lu jëm ci loolee.
Benn volet bi ma njëkk wax mooy affaire prévention, mooy ti xool conflit, ti xool réew yi nu ñuy doxee ba éviter ay xeex wala ay conflit yu am. Loolu mooy prévention. Réew yi na ñuy doxee seen biir, parce que am na yenn réew yi nga xam ne peut-être xëy na affaire gouvernance duñ si liggéey lu bare. Am na li nga xam ne également réew yi nga xam ne affaire respect des droits de l'homme également si biir réew yi aussi demeewul noonu. Donc loolu aussi muy volet bu am importance, mooy gouvernance. Beneen volet bi mooy terrorisme. Xool leen lu xew Nigéria ak lu ñu tuddee Boko Haram ak jéye yu mu fay def. Donc loolu juróomi volet yi nga xam ni ci axe additionnel mooy décision bi nga xam ne chef d'État yi jëloon nañu ko.
Bu subaa nag ci àjjuma ji ñu jébbal bile document ki nga xam ne moom mooy njiitub réew Macky Sall, moom mi jiite bile kuréel.
Suba président Macky Sall ak réunion bi nga xam moom la jiite, ñu proposé leen rek benn structure bi nga xam dañ ko war créer, bi nga xam ne lépp li nga xam ni wax nañu ko ci mbirum jàmm ak kaaraange, structure boobu moom moo koy yore.
Jamono ji ay yëngu-yëngu am lool ci dëkk yi nga xam ne moom moo séq UEMOA, bu ñu xoolee fee ca Nord Mali wala sax Boko Haram mi nga xam ne ma nga dugg jamono ji fii nga xam ne moom mooy Niger. État yi séq UEMOA fas yéene taxaw ngir seen kaaraange mën a nekk loo xam ne dina tax seen dëkk yi nga xam ne moom moo ëmb bile espace koom-koomam mën a jëm ci kanam.
Wéy ci xibaar yi ak boucle des Kalounaay toll na kon ci 30 kilomètre ci wàllu woowu nag tere naa nelaw askan wa nekkee kon fële ca Bignona ca bët Saloum ga. Ñoom nag nee nañ dañuy yor léegi seeni malade, waaye évacuer ko dafay jafe, ñu ca bari sax dañuy mujj faatu, ba tax dañu ngi sàkku ci kilifa yi ñu daal di tabax nag aw yoon. Boubacar Diassi la ñu fay fekki ji.
Guddaay yoon wi ñu duppee boucle des Kalounaay tey jokkale lu mat 30 dëkk kaw mat na 60 kilomètre, waaye képp kuy tukki te jaaree ko yoon wi, ay jafe-jafe kese ñoo ko cay fekk, rawatina askan wu dëkk ci barab bi. Léeg-léeg sax seeni malade wàcc liggéey waxtu wu ñu koy toxal l'hôpital Bignona wala bokk bu Ziguinchor.
Route Kalounaay mooy suñu besoin boo xam ne tey ñëpp lu la ñuy soxla, parce que dafa yittee nit ñi. Tey route Kalounaay ñu defar ko parce que nous sommes enclavés. Kalounaay tey boo amee malade pour évacuer ko soit à Ziguinchor, soit à Bignona, dañuy dee ci yoon bi.
Lu ëpp 30 at a ngi ba askanu Kalounaay nekkee ci situation bu ni mel, ba tax na bépp ndaw nguur bi fa teg tànk, lu ñu njëkk tokkal ci ay noppam moo di jafe-jafe yu ñu jànkoonteel, rawatina ci yoon wi. Lu ni mel lañu ràññee fii ci Wonk.
Mais tontu bi Macky Sall joxe na ko tontu bu leer, nee na boucle Kalounaay dina ko defar. Boucle yi bëri Casamance fii defar nañu ko, dinañ ko defar. Wax na ci programme ci wàllu infrastructure bu Macky Sall bëgg indi ci Casamance. Incha Allah ci premier mandat Macky Sall, doléance boobu dinañ ko saafara. Électricité, wax naa ne dina am ligne fii Wong ba Jeba, donc dina am ci juróom-benn gox, juróom-benn village fii.
Askanu Kalounaay nee na jàpp na ni ay ministre yu bari jot nañu leen dig lu ni mel, waaye benn ci digle yooyu antuwul.
Waajtaay màggal Mbàkke Kajoor mars kon la ñu ko jàpp. Comité départemental de développement ñoom nag sëgg nañu kon ci mbir mi, xool daal yëf yi nu ñu kon maamalee. Rafetlu nañu nag kilifa yi seen engagement yi nga xamante ne respecté nañu ko, waaye it bëgg nañu ci wàllu woowu ngir lépp gën a yemb, yoon ye foofee kon jëm Mbàkke Kajoor ñu defaraat ko. Mohamed Diop, Talla Samb.
Matukaay yépp jël nañ ko ngir màggal bu mucc ayib ci Mbàkke Kajoor weeru mars bi di ñëw. Kilifa yi yor wàllu ñoom ñoo ko xamle gannaaw bu ñu amalee comité départemental développement.
Même eaux et forêt, matt meeg yëpp dañ teel a bind ko yore say bagage aussi jóge feneen lu jëm ci ay meuble ak yooyu war ko indi ci màggal gi, ñu yombalal la fa dëgg yàlla, yombalal ñëpp daal ba nga xam ne dañ ko màggal màggal gu rafet, màggal gu neex.
Yoon yi jëm Mbàkke Kajoor tamit war nañ leen defar. Comité d'organisation màggal bi ñoom ñoo ko xamle.
Daaru Marnaan ak Mbàkke Kajoor tali bi tam sëñ bi mu ngi sàkku waa Ageroute ñëw, Defar ko ndax tali bu yoon bu ama am solo la.
Comité d'organisation màggal bu Mbàkke Kajoor rafetlu na jéego yi nga xam ne kilifa yaa ngi koy def jamono ji jëm ci màggal boobule.
Ci ndigalu sa kilifa gouverneur, ministre de l'intérieur, premier ministre, président Macky Sall, ngeen ñëw ànd ak ñun ci loolu lépp. Am nañ yàqin bu wér ndax 23 at ngi nii ñu ànd ak yéen di taxawu màggal gi ci yu mel nii. Kon xam nañu ni rafet nañ njort muy lépp luñ fi tënk, incha allah ci kàddu suñu borom dina am niñ ko bëggee.
Mbàkke Kajoor dëkku cosaan boo xam ne fa la yoonu murit sosoo ci atum 1883, jamono ji am na ay liggéey yu am solo yoo xam ne sumb nañ ko foofu ngir yeesalaat xar kanamu dëkk bi, muy liggéey yoo xam ne xalif général des mourides dénk na ko xalif général des.
Xibaar bu soxal wàllu tàggat yaram ak classement FIFA loole nag gannaaw kon kan bi la Sénégal moom daal dinay ñàkk kon benn place ci classement boobee. Côte d'Ivoire mi nga xamante ni moom kon moom moo jël Coupe d'Afrique bi ñaareelu léegi ñaareelu place bi ci Afrique kon ci la féete ci classement FIFA bi. Buñ koy xool ci àdduna bi bokk na kon ci top 20 20 équipe yi ñu jàpp ne ñoo gën a xarañ moo nekk ca 20eelu place boobu. Algérie moom ndem sax kon àggul kon ci final boobee ba tey jii moom la ñu jàpp ni ñoom waa FIFA moom kon moo féete ci boppu Afrique. Ghana it def na ay jéego yu am solo ndax gañe lu toll ci 8 place. Danañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen xibaaru ngoon gi. Yegg si kon ci wàllu dossier santé bi tey jii allergie kon la ñuy waxtaanee. Moom allergie moomu nag askan wi lu ca bari di ko dundu la koy indi nag bu dee kon am na ci ñoo xamante ne xam nañu lan la ñu allergique am ñu ko umpule paj mi moom des na di jafe ba tey jii ci wàllu woowu lan moo di ci pexey kër docteur dossier Mody Gaye.
Je sais pas, en tout cas yebooy moom su ma ko lekkee ça me souvent daf may indi ay problème. Souvent ça me donne des boutons et tout ça. Ça fait beaucoup de dégâts sur mon visage souvent.
Nekkul allergie boobu rekk moo am, waaye professeur Mor Ndiaye xam-xamam jëm ci fànn boobu nee na ci juróomi fànn lañ ko mën a tënk.
Dafa am allergie yu bëri parce que allergie yi dañ ko xaajal parce que dafa am allergie yoo xam ni si noyyi bi ngay aw, moom nga tuddee pneumallergène. Ensuite moo am ay allergie yi nga xam ni kooku mooy lu ñuy wax trophallergène, mooy yooyu aliments yi la. À côté de cela am na également allergie yoo xam ne ay médicaments ñoo koy joxe. Yenn vaccin yi dañuy mën a joxe ay allergie. Allergie yi nga xam ne dañ koy contracté si milieu de travail fi ngay liggéeyee, moom nga tuddee allergène professionnel yi.
Allergie ñu mën koo tekkee lépp loo xam ne nii bu ko yaramu nit ki laalee da koy indil jafe-jafe, te ci ñaari fànn lañ ko xamee: ñi nga xam ne dañ koy judduwaale ak ñi nga xam ne da leen di dàpp, waaye ni muy feeñee ci yaram yi daal di wutee.
Allergie soo ko amee dafa am ay manifestation. Manifestation yooyu nag dafa mooy ngay ñandu di tisóor yi, sa bët di xasan, sa nopp di xasan, ngay sëqat, di am ay crise asthme, sa dënn bi di seere, wala sa yaram bi def ay plaque, wala muy xasan di xasan, wala di def eczéma yooyu, wala nga jékki-jékki rek dara sa tuñ new yi, wala sa bóor yi di commencé enflé, doo mën a noyyi bu baax.
Su dee ci Sénégal ba léegi xamuñ ñaata doomu aadama ñoom ñoo am allergie. Li leer te wóor moo di nekk na loo xam ni lu sonal askan wi la.
Xam naa ni feebar la ndax am naa ay papa yoo xam ne daal dañaa feebar, dañaa allergique si pax bu ñu ko lekkee rek dañuy am problème, donc seen yaram day newi, dañuy am problème.
Dafa allergie donc ci wàllu côté légumes yeeg yooyu, am na bu ko lekkee rek day feeñ ci yaram bi quoi.
Xam naa ni allergie feebar la parce que am naa xarit yi nga xam ne ni dal na leen, ñii soit poussière bi la wala am na ñoo xam ne ni yenn lekk yi, surtout sax jën, buñ ko lekkee seen yaram dañuy am ay boutons.
Moonte day ci bërëbu fajokaay yi am na matuwaay yoo xam ne dañu koo tekk ngir daal di faj ñi nga xam ne allergie da leen faral di daaneel.
Je pense comme ça peut se guérir, je vais commencer peut-être.
Léegi dafa am benn traitement boo xam moom lañ tuddee immunothérapie. Immunothérapie nag moom mooy traitement radical bi parce que kooku dañuy fab substance bi ngay indi allergie yi, ñu def ko ci ay soluté, diluer ko ba nga xam ni dañuy def lu ñuy wax induction de tolérance, c'est-à-dire dañuy koy administrer de façon graduelle sa biir yaram ba telle sorte que sa yaram dina ko nanguwaat.
Jëfandikoo li ñuy dippee adrénaline injectable ci ñi nga xam ne allergie bu leen daanelee daal di leen indi li crise, moytu lépp loo xam ni jumtuwaay la wala lekk goo xam ni dafay joxe allergie, bokk na ci matuwaay yi ñu digle ngir daal di koy moytu.
Diggéey ñi ngi lay gërëm dalal Mamadou Mohamed Ndiaye yéene kaay yi li ñu xëyee tey moo ñu ko jàngal.
Jërë ngeen jëf. Observateur bu xëyul doonub milliardaire it soriwu ko. Milliards yaa ngi xëy di jóge ci xët mu njëkk journal bi. 400 milliards ak 90, waaye dara la ci moomul. Lépp a ngi soxal xibaar bu tukkee ci rapport bu bawoo ci Inspection générale des finances jëm ci xaalisu réew mi ak ni ñu ko doxalee ci mille réew diggante 2011 ba 2015. Yéen kaay bi dañu ko benn benn la. Bokk na ci 3 milliards ak yu tekk yu ñu nattoon tegal ko fonds soutien énergie, 1 milliard ak 100 million ak lu tekk ngir arène nationale ba, 15 milliards yoo xam ne yéen kaay bi nee nañu dañu ko natt ne dafa am luñ ciy liggéey, te ba fi mu nekk ne liggéey kenn gisu ko, kenn xamul fan la ñu dugal xaalis ba. Ci gàttal, li ci L'Observateur gis moo di 10 milliards yu dem ci ngelaw li. Direction générale des impôts, journal bi ñu ba ñu ne dañu koy defaraat ba jotoon koo nattal 6 milliards 500 millions yu dugal nañu ko ca. Aïda Ndiongue mi dugg ci wàllu yoon mook Abdoul Aziz Diop, journal bi nañu ci rapport boobee la ñu feeñee, ndax lu toll ci 5 milliards yoo xam ne dafa aju woon ci produit phytosanitaire ca plan Jaxaay, dafa am njuuj njaaj ak marché entente directe yu ci am ba tax ñoom ñaar ñooñee mu di sénatrice ba woon di Aïda Ndiongue ak Assis Diop bu plan Jaxaay di am lante ak yoon. Inspection générale des finances gi def loolee, Observateur nañu démb ba léegi ña nga ca Agence Presse Sénégal. Laas ne ko yaa xam mbay moo xam bu yëf yi ne moom yaa xam mbay moomee secrétaire d'État à la communication moo sàkku ñu yónnee fa Inspection générale des finances ngir xool kër ga ak na muy doxe. Yaa xam mbay yamu ca ne laas ne nañu da caa tekk sàkku ci Birima Mangara mi ministre budget mu jëlee kii di Maysa Ndiaye, agent comptable particulier APS ca kër ga, ndax liggéeykat ya ca kër ga ñu bari ci ñoom xajowuñu ko. Li ñu bëgg moo di na fa jógee. Enquête dina kay mel na ko naan ñu loolee nag moo di yore sa paanub yambu jañax ko ci soroon lal bu nuppi di lijjanti koppi yambu jàmbur yi. Ne Banque mondiale seenum xel dalatul ci koom geeg niñ koy doxale ci réewum Sénégal. Yéen a kaay bi nañu loi des finances 2015, plan Sénégal émergent, dépenses communes yi ci réewum Sénégal, loolee lépp waa Banque mondiale ak njàqare la ñu ci am. Liggéeykat yi ci réewum Sénégal la ñu leen di fay boo ko dajalee mu di masse salariale bi, enquête nañu jéggi na bu baax li UEMOA santaane. Populaire nañu Banque mondiale li leen gën a ëlëm ci réewum Sénégal moo di bor bi Sénégal gàddoog ni mu ne gàdd ne ci atum 2008 ba 2015 la ñu seetlu moo di bor ba fa mu tolloon atum 2006 laata ñu koy baale, bor ba tollaat na foofu. Ni mu yokku ci réew mi moo jéggi dayoo. Borom réew mi di Macky Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien ma nga fa dóoru westam bu nice teg ca karawaatam toog toogaayu intellectuel am. Journal bi ñu plan Sénégal émergent, waa Banque mondiale ñoo ngi jàngal seeni borom fa ñu war a jaar ngir li ñu ci bëgg ñu am ko. Abdoulaye Wade li mu bëgg kañ la koy am? Populaire nañu ngir xettali doom ja Karim Wade ma ca kaso ba, Abdoulaye Wade sàkku na ci cour répression enrichissement illicite di CREI yi gi war a atte Karim Wade ñu atte CREI yi googee. Loolee lay sàkku ci Obama, moom lay sàkku ci Hollande. Dafa bëgg ñu taxawal génn kër goo xam ne Cissé ca nekk, ñaaree doomi France la ñuy doon, ñaaree doomi États-Unis, am ca ñaar yoo xam ne CEDEAO leen di tànn ak kenn koo xam ne Union africaine ñoo leen di tànn ngir ñu dikk xool CREI gi ci réew mi, CREI yi lumu. Journal bi ñu ca leetar bi mu bind ñaari président yi, moom Abdoulaye Wade la mu leen ca xamal moo di bu ñu forcé cour répression enrichissement illicite mën na dugal Sénégal ci fitna joo xam ne kenn du xam fu muy yem. Ñu yem ba léegi ci Populaire ak la ca xët mu njëkk ma mu di Karim Wade mi war a dem tey ci tribunalum Dakar ngir jàkkaarloo jekk expert comptable bii di Pape Albouri Ndaw. Populaire nañu jàkkaarloo ba nag lu doon ca CREI yi waaye ca correctionnel lay doon, ndax Karim Wade dane woon Pape Albouri Ndaw da koo sosal bi mu fi ne Karim Wade am na 40 milliards ak juróom-ñeent yu mu denc ci compte bu nekk ci Singapour. Loolee la ko Karim Wade di toppee. Grand place nañu moom Karim Wade diggam ak cour répression enrichissement illicite jamono ji avocat yi ci mbedd mi la ñuy layoo. Avocat yi Karim Wade li ñu wax moo di layob Karim Wade li ci des yëpp dañuy rafetal, waaye Karim tëj nañu ko bu yàgg. Maître Aladji Diouf leen ci journal bi c'est faux, loolee ngeen wax dara du ci dëgg, boole ceekit yéen ñiy wax sax amatu leen droit défendre Karim Wade. Sud Quotidien nañu moo ndax Karim Wade sax amati na ku ko défendre ne fi ñu toll jamono ji mu di Karim Wade ki gaayam yi ñuy toppee teraanga julewul bu ñu sàgganul ñoom ñooñee ñuy tuumal ñoo nar a solal seen bopp robub avocat défendre seen bopp ne seeni avocat gedd nañu layob ñi ñu layool ba àtte leen ba tëj leen seeni mbokk ngi cib coona. Yëral xët bu njëkk Walf Fadjri, Cheikh Sidati Mané ak Cheikh Diop di ñaari gone Colobane yi ñu ne ñoo fa takk det bi di Fodé Ndiaye ba tax yoon tëj leen ku ci nekk ci ñoom 20 ati kaso. Yéenekaay bi nañu fa ñu dëkk di ca Colobane askanoo foofee fipp nañu, li ñu bëgg moo di ñaari gone yooyu ñu bàyyi leen. Le Témoin nañu askanu Colobane cib grève de faim lu ñu jëm xiifal ngir bëgg seen ñaari doom yooyu ñu bàyyi leen, te sax yamuñu ca, nee nañu dootuñu mayti kenn muy ñëw place Obélisque ga ca Colobane di fa manifester, ney nit ñoo fay ñëw di fa manifester di fa def naka sudul noona ba ñu faat fa nit, te bu boobaa ñoom waa Colobane seen doom yi la ñuy jàpp di tëjee ko duma ak di leen fitnaal. Bokar Sadji maire Somone ma nga woon ca yoon wa jëm yowmal xiyaam ubbil.
Observateur yéenekaay bi dañoo ñaari samba boy yor seeni fetal ñoo ko dogale, gàddu ko yóbbu fa ñu ko yóbbu nag kenn xamul. La ñu xam daal moo di waaji ba mu duggee ci seeni loxo dañu ko forcé naan loo ko poson. Direct Info nañu ko wax li wax la ca des. Ñu des ci moom Direct Info mi ñu xamal ne ci diwaanu Sédhiou diggante 2013 ba 2014 élèves ya ñu fa ëmbal toll nañu ci 140, 140 élèves.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi àndoon ak ñun bi benn waxtu jotee ba léegi, rédaction Futurs Médias mi ngi leen di jaajëfal, dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Kon ñu yendu jàmm.